Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. Nga xam ne ba tey rek kon ñu ngi ci suratul Baqara aaya 248, muy 248. Toll itam ci suñu dars 70, muy 70. Suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon ci fa hazzamuhum bi iznillah wa qatala Daawudu Jaaluta wa ataahu allahu almulk wal xikmata wa allamahu mimma yasha. Muy ña ànd ak Taaluta ba ñu muñee rek te dëgërlu ci sunu boroom, Yàlla kàttan na leen ba ñu dàq mbooloo mu bari moomu ba rey Jaaloot. Daawuda bi nga xam ne moo ko rey, ginnaaw ba Yàlla jox ko nguur, def ko it muy ab yonente. Loola di loo xam ne sunu boroom daf caa feeñal bu baax pas-pas ni mu amee solo ci doomu aadama, ak itam jëfe li nga xam ne mooy ndigal moom it ni mu amee solo ci doomu aadama. Boo xoolee mbooloo mi ña naan moom ba ñu naanee rek lañu gaare, faruñ sax jàll ngir wéy ci xare ba ndax mënatuñoo dem. Waaye ña jot a guux itam lañ ca guux la muy néew néew feeñ na ca ñoom, ba tax na ba ñu demee ba jàkkaarloog noonu ya seeni fit rëcc na leen. Waaye ña nga xam ne nag ñoo jëfewoon ndigal, nga xam ne dañoo jéggi ndox ma mosuñ ko, ñooñu des nañu ak seen kàttan, waaye itam des nañu ak seen pas-pas ak seen pastéef. Ñooy mën a egg fañ jëm, te ndam la ñu am itam ca ñooñee rek la sababoo. Dafa dem ma leen misaal nag mu roofu ci biir, ndax Yàlla leen day misaal ci kaw, fekk am na yeneen misaalit yu gën a xóot yu gën a jan loolu. Ndax ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci suñu borom subhanahu wa taala, lay tax mu mën a dem ci Yàlla day misaaloo ne ñooñu nga xam ne jëfe nañu ndigal ba jiggi ndox mi, muñ ko te musuñ ko, te ndox moom mooy àdduna rek. Ñi nga xam ne yëlëb nañ seen loxo ci àdduna ba mu set wicc, dara yi àdduna taqu leen, ñooñu dara du leen téye ci suuf, dañu naan fër dem ci seen borom subhaanahu wa taala. Ñooñu danañ mën a dox ci maqaama yi ba mu jeex tàkk, danañu mën a jox ci xaal yi ba mu jeex tàkk, danañu mën a fanaawu ci seen borom, danañ am baqaaw, danañ am tamkiin, mën nañu am ridwanullahi taala, am nihmal abd. Waaye ña nga xam ne nag ñoom mos nañ ca, waaye dañoo mos rek, ñooñu ba tey rek mën nañoo mucc dem ca kaw, mën na leen a jafe, waaye nag mën nañu am salaaxiya boo xam ne dana dox seen digganteeg sawara, danañu mucc ëllëg yowmal qiyaam, danañu dugg aljanna. Ñi nga xam ne nag moom wax dëgg dañoo rek far naan, tey dañoo naan ba màndi, moom moo tax far nañ toog rek, ñooñu moom waliyaasu billahi taala. Ok, moo tax pas-pas ak pëstéef baax lool ci ki nga xam ne daa bëgg a dem ca kaw. Moo tax loolu ay misaal la, waaye nag ay settantal yeneen dafay nekk ci biir. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di wax nag ne walaw laa difaau llahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadat al ardu walakin Allaha du fadlin ala al alamin. Bu dee ci Xafs itam mën na walaw laa dafullahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadat al ardu walakin Allaha du fadlin ala al alamin. Mooy bu dul ko nag défendre gi Yàlla di défendre nit ñi, walaw laa difaaullahi nnaasa, bu dul ko nag aar gi Yàlla di aar nit ñi, baaduhum lenn ci ñoom, bi baadin ci lenn ci ñoom, kon la fasadatil ardu, nee na kon suuf yàqu. Walakin Allaha, waaye nag Yàlla soo fadlin boroom gëneel la Alal alamina ci mbindeef yi. Nee na àdduna Yàlla daf koo tërale noo xam ne mbir yi joyut rek jëm ci genn wet. Yàlla defut ci kaw suuf borom doole joo xam ne dafay nekk rek di not faw faw faw. Lu waay bari bari kàttan rek, boo doxee bu yàggee nga daje ku la ëpp kàttan koo xam ne moo la yar teg la ci suuf. Noonu mooy sunnatullahi fil ardi, doxalin Yàlla la. Te ñu yàgg ci kaw suuf te xam lu bari ci li leen romboon, gisaat liñ teew, gis nañ njàngat moomu bu baax a baax. Soo doon xool fii jamono toll, fu mel ne Amérique da nga leen di jox doole joo xam ne day mel ne ñoo ko ëpp ci kaw suuf, waaye loolu njëlbeenu wuñ ko woon. Am na ñeneen ñu leen ëppoon doole nekkoon ci kaw suuf diir bu yàgg, ñoom ñu door a toll fi ñu toll. Te ku leen gis itam xam ne lu yàgg-yàgg rek ci suuf lañu jëm. Adduna moo bindoo noo xam ne Yàlla joxu fi kenn lu dul jeex. Loo bari bari doole di not kaw suuf rek, bu yàggee nga gis ñu la not. Nga xam ne fii jamono toll rek gis na ay force yu taxaw ci kanam yoo xam ne xam na ni ñii moom bu jamono gënee dox tuuti ci kanam rek dootu leen ëpp doole, te it lépp luñ ko doon ragale dana ko fekk ci ñoom. Ndax loolu ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel doxinu àdduna ak fi mu toll, ñi ngi gis loolu bu baax a baax. Gis nañ ay jéego yoo xam ne am na réew yoo xam ne ñi ngi jéego jéego yoo xam ne bu dëkkul ci kanam tuuti dana doy waar. La fi jiitu woon it ca buur ya fi nekkoon it noonu rek la woon. Ku mës a doon pànkum suuf ne ci kaw suuf di notaate rek, xëy nga bis ku la ëpp doole dal ci sa kaw. Kon jamono bu nekk rek suñu borom ñenn ñi mi ngi leen di aare ñenn ñi, di dox ci diggante yi. Ku ñu niwal doole rek bu yàggee mu feeñal la neen. Loolu nag mën nga koy wàccee di ko gis, mu lay gën di jege, di la gën di jege ba dugg ci sam réew, di la gën di jege ba nga mën koy gis sax daanaka ci li ngay xëy di gis ak li ngay xëy di dégg. Nga xam ne ba ci sam réew rek su amee ñoo xam ne ñoo yor réew ma, yor doole ja di def ak dindi, buñ ne dang ab diir rek nga gis ñu daal di ñàkk loola, ñeneen daal di ne ca kaw di jëflanteeg ñoom nañ doon jëflanteeg ñoom. Kon genn kàttan rek saxu fi. Ku ñu niwal doole rek bu yàggee nga am ku la wallu ba niwal doole gañ la doon niwal doole daal di teggi ko. Walaw laa difaau llahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu. Neen loolu Yàlla nee na su fekkoon ne nekkul di ko def ci kaw suuf kon suuf yàqu. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu notee ci kaw suuf seenu doxalin ak seen mbewte day jéggi dayoo. Am na ci arab yi koo xam ne kenn nit képp lañ ko reyal, menn mbokkum nàmpaaleem rek muñ ko reyal, mu ne kii ñu ma reyal danaa ko fayyoo 100 nit ñoo xam ne danaa leen rey. Xam nga loolu fa la jaay doole yem, fa la mbewte yem. Kenn nit képp kuñ la reyal te moo tooñ itam, ndax moo fekk gileemu jàmbur mu cor ko jam ko ba borom dikkee mer ci loola rey ko, kon moo tooñ. Waaye teewul rek mu ne danaa ko fayoo 100 ci ñoom giir gi nga xam ne ñoo ko rey, te noonu mu ko waxee noonu la ko defee. Waaw, nga xam ne kon àdduna lu ne xew na fi, boroom doole yu ne jaar nañ fi, waaye ku not rek bu yàggee keneen daal di lay not. Yàlla képp nag mooy ki nga xam ne moom mooy waahidul qahaar, maanaam moom mooy kenn ku not ñëpp. Waahidul qahaar mooy kenn ku not ñëpp, sun boroom rek la subhaanahu wa taala. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di wax ak yonente bi ne ko tilka ayatullahi, tilka loolu ngay gis ayatullahi Aaya sunu boroom la, mooy ay waxama nga xam ne ñun Yàlla natluha alayk, ñoo la koy jàngal di la ko nettali bil xaq ci dëgg. Na la wóor nag yow wa innaka la min al mursalin. Tilka ayatullahi natluha alayka bil xaq. Waxi sa boroom la mu di la nettali ay yonent yu la fi jiitu woon jaaroon fi, te lépp nag bil xaq tege ci dëgg. Waaye wa innaka na la wóor ne yow Muhammad day la minal mursalina, bokk nga ci ñi ñu yónni. Loolu nag lu doy waar la bu sunu borom demee bay waatal yonent bi ne ko maa ngi waat ne na la wóor ne ci ndaw yi ñu yónni def leen ñu ay yonent ci nga bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tolloon na jamono yoo xam ne mbir yi taroon na ci moom lool, ñaawal gi bari lool, sikkal gi bari lool, lu ne rek ñu koy adressé. Ñenn ñi ne ko ay jinne nga yor, ñi wax ak yow xamoo leen, jinne rek ngay waxal. Ñi ne ko ay njabar nga yor, ñi ne ko asaatirul awalin la, ifkun qadim la, lu ne rek ñu tuumaal ko bu moom sax xelam egg ci di bëgg a jaxasoo. Sun borom dabaatal ko ne ko nag bul sikk, bul sikk, bul sikk ci ne ñun Yàlla ñoo la yónni. Ne ko nag fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitab. Ma nga ko wax ci Yunus. Su fekkee da nga am lenn looy sikk ci lii ñu wàccee ci yow muy alquran ji, kon fas'al allazina yaqra'una alkitab, laajal ñi la fi jiitu woon te amoon téere muy yahudi ak nasaraan yi. Fas'al allazina yaqra'una alkitab min qablika, ndax kat laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, kon nag fala takunanna min almumtarin. Dëgg gu wér kéng moo la dikkal bàyyi ko ci sa borom, bul ko sikk. Wala takunanna min allazina kaddabu bi ayatillah fa takuna min alxaasirin. Moo tax ma ne ko na la wóor ne ci yonente yi ci nga bokk, ñun Yàlla ñoo la yónni. Wa innaka la min almursalin. Ne ko nag tilka rusulu faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allah wa rafaa baaduhum darajatin wa aatayna Isa bna Maryama albayinat wa ayadnaahu bi ruuxil qudus. Tilka rusulu, mu ne ko yooyu yonente may tudd seeni tur di nettali seeni histoire, ñun Yàlla faddalna baaduhum ala baadin, gënal nañu ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, minhum ci ñoom, mooy ñoom yonent yépp tolluwuñu ay daraja, am na ci ñu tiim ñenn ñi. Minhum am na ci ñoom man koo xam ne kallamallah, Yàlla wàqante na ak moom, mooy ku mel ne Muusa alayhi salaatu wasalaam, wa kallamallahu Muusa takliman, kon sun boroom wax na ak moom, loolu nag daraja ju kawe la. Ne ko wa rafaa baaduhum darajatin, moom Yàlla wa rafaa yëkkati na baaduhum lenn ci ñoom darajatin ci ay daraja. Kon ëpplante nañ ci ay ngëneel, ëpplante nañ tam ci ay daraja. Bu ñu waxee ëpplante ci ay ngëneel mooy ëpplante nañ ci ay may ci seen borom subhaanahu wa taala. Waaye buñ ne ëpplante nañ ci ay daraja it mooy gën nañoo jegeen, am na ci ñu ci gën a yëkkatiku ci seen borom subhaanahu wa taala. Daal ne wa aatay naa joxoon nañu nag Isa alayhi salaam, Isa ibn Maryam, al bayinaati firnde ya. Mun a Isa joxoon nañ ko ay bayinaat, ay màndargay ngëm. Moo Isa dooleel nañu ruuxam ba mu not yaramam lool, ba ay kawteef yu bari jeexitalu ci moom, te yooyu doyoon firnde sëkk ci ne ñun Yàlla ñoo ko yónni. Te la jiitu ci loola mooy wax ga mu wax ci jamono ba nga xamee ne ab liir la, ne inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt. Nee na lool rek dara gënu koo yéeme. Bokk na ci itam wax gam waxoon ay nitam na leen Qad jitukum bi ayatin min rabbikum, andil naa leen ay màndargay ngëm, firnde yu leer nañ yu wane ne Yàlla moo ma yónni. Ndax inni axluqu lakum min attiini ka hayati tayri fa anfuqu fihi fa yakunu tairan bi iznillah, bi iznillah. Nee danaa jël ban tooyal ko, yett ko, defal ko ba mu yor forme am picc, te su ma ko walee rek mu daal di am ruux di dund. Waaye nag bi iznillahi laa koy defe, ci kàttanu Yàlla. Wax leen ne leen te wa ubrihul akmaha wal abras wa uxil mawta, waaye ba tey bi iznillahi. Mooy danaa mën a fekk ku waxul ma waxloo ko, mën a fekk ku siti feebar ma wéral ko, ma raay ko mu wér, mën a fekk sax ku dee ma dekkil ko, waaye nag ba tey rek bi iznillahi, ci nammeelul Yàlla. Daane wa unabbiukum bi ma taakuluun wa ma tadaxiroon fii buyootikum. Mën naa leen sax xibaar li ngeen añee, li ngeen lekk tey te fekkewuma ko. Mën naa leen a waxit la ngeen denc ci seeni néeg. Kon nag inna fi dalik la ayatan lakum wa in kuntum muminin. Loolu nag màndargay ngëm mi ngi ci bu fekkee nekk ngeen di way na ma gëm. Kon mooy wax ki mu wax ne joxoon nañ ko ay bayinaat, mooy jox nañ ko ay bayinaat boole ci dëgëral ko ci ruuxul quddus, muy sayidina Jibril alayhi salaatu wasalaam, mooy wa ayyadnaahu bi ruuxil quddus. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di wax ne walaw shaa allahu, bu sooboon Yàlla, maqtatala kon du rayante allazina ñi nga xam ne min baadihim dikk nañ ci seen ginnaaw, min baadi ma ci ginnaaw ba nga xamee ne jaatuhum dikkal na leen albayinaatu firnde yi. Nee na loolu lépp teewul bu yonente jàllee rek ab diir ngeen gis ay jafe-jafe daal di amaat, juyoo daal di amaat, ñu nekkaat ci ay xeex. Waaye ñun Yàlla bu ñu sooboon loolu lépp du am, waaye kon loolu bu amee rek ba tey noonu la soob. Waaye walaw saa allahu rek maqtatal lazina min baadihim, bu dee xoon Yàlla la yonente indi ba leeral ko mu leer naññi ba nit ñi tege ci du soppi ko ba mukk. Waaye nag Yàlla moo tërali noonu addunaam, bu demee ba mu yàgg rek loola raaf ci xeli nit ñi ak seeni xol, juyoo daal di am, pëcc xoo am. Waaye bu yàggee rek mu indiwaat keneen koo xam ne day dikk ngir leeralaat, ndax loolu mooy tax yonent yi war a ñëw yépp ñëw. Waaye bu kenn ñëwoon defar lu dul yàqu, kon keneen wusiwu fi dara. Walakin waaye ixtalafoo, dañooy juyoo ci seen biir, xëccoo am, juyoo am, kee gëm kee weddi. Moo tax ma ne fa minhum man amana waaye wa minhum man kafara. Su ko defee ñee gëm ñee weddi, loolu mooy indi nag juyoo ak xeex ci seen biir. Bu dee ba soob Yàlla rek mu indiiti keneen koo xam ne mooy dikk yeesalaat, tegaat nit ñi ci dëgg ak njub. Waaye li wër mooy rek walaw shaa allahu maqtatalu, bu sooban Yàlla duñu xeex. Walakin allah, waaye nag Yàlla yafaalu mooy jëf maa lépp loo xam ne rek yuridu dana ko namm. Waaye sun boroom mooy koo xam ne lépp lu mu bëgg a def rek moom daal koy mën a def. Yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, anfiqu na ngeen dundale, mimma ci li nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañu leen ko ñun Yàlla, min qabli an yatiya njëkk muy dikk yawmun bis boo xam ne laa bay'un fiihi am njaay amu fa, wala xullatun ak xaritoo gu lay jariñ amu fa, wala shafaatun am tinu mu lay tinu lay ràmm ci lu dul coobare Yàlla ba tey amu fa. Wal kaafiruuna ñi weddi Yàlla nag hum ñoom ci dëgg-dëgg az-zaalimuuna ñooy tooñkat yi. Aaya boobu mat naa seetantal. Sunu boroom subhaanahu wa taala mooy soññ rek ñi gëm Yàlla ci ñan nangoo def seen alal ci yoonu Yàlla, nangoo dimbalante ñi ñu tane te Yàlla tax. Anfiqu mimma razaqnaakum, mais li ma leen jox jéem leen koo delloo ci lu leen di jural aw yiw, njëkk ngeen di egg ci bis boo xam ne soo ko bëggee def du sotti. Min qabli an yatiya, njëkk mu lay dikkal yawmun laa bay'un fii, bis boo xam ne boo jëloon li nga am lépp bëgg ko caa jotoo ngir mucc du la tax a mucc. Wala xullatun du ak xaritoo, bis ba nga xam ne yawma yafirul maru min aqihi wa ummihi wa saahibatihi wa banihi, bis ba nga xam ne nit bu gisee yaayam sax daw, bu gisee baayam sax daw, Bu gisee soxnaam sax daw, rawatina kon ab xarit booy daw di ko topp. Loolu nag su ko suñ borom waxee, jubluwu ci ne kenn daa munta ramm kenn ëllëg, wala wëllëreek nit taxul nga mën a mucc. Axa kay, nit mën ngaa nekk sa wëllëre ëllëg, Yàlla jaarale sa mucc ci moom. Nit itam mën na laa ramm ëllëg yowmal qiyaam. Waaye liñ ci jublu rek mooy ku def nii, Yàlla du jox ndigal kenn kenn mu ramm la. Mooy li wax ci alquran ne wala tanfaauhum shafaatu shafiin, rammug way ramm ñi du leen amal njariñ, lu ñuy dégg lay doon waaye duñ ca jot, ndax Yàlla moo dul jox ndigal kenn kenn mu ramm leen. Ndax nag ma min shafiin illa min baadi isnihi, amul jenn aji ramm ju dul ginnaaw ba ci Yàlla joxe ndigal. Kon bu sun boroom ne wala shafaa, kon day wane ne du joxe ndigal ngir ñu ramm leen. Bu ne wala xulla itam day wane ne du jox ndigal seen benn xarit ngir mu ramm leen. Duñ am rammum yonente, duñ am rammum mbokk wala xarit bu leen di ramm. Moo tax kon nee na ki am la mu am na ci dimbalee te Yàlla tax, njëkk muy egg ci bis boo xam ne bu bëggoon a joxe lam yor lépp ngir mucc du ko tax a mucc. Min xabli an yati yawmun laa bay'un fihi wala xullatun wala shafaatun. Jafandu ci xarit du ko tax a mucc, yaakaar ku ko ramm du ko tax a mucc. Wal kaafiruuna, ñi weddi Yàlla nag, hum ñoom ca dëgg-dëgg az-zaalimuuna, mooy ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi. Egg si nañ tam fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Xam naa danañ ci dellusiwaat incha allah bu ñu delsee rek topp ko ak yéen. Jërëjëf.